Déedéet, séeréer la, soose la. Jàmbaar Seex
Zeb, yow da nga demoon fële.
100% sénégalais.
Waxuma la sax nga dem porte ba. C'est sa tur fee la nekk, demal foofu. Porte ba foofu.
Jàngo.
Sànq wax naa la ko. Ànd ak moom.
Mathia. Mais namm naa leen, maa ngi leen di jàmm. Papis. Moo ngi xaatim loxo yi de. Combat bi nag bu leen fàtte le 19 novembre.
Su ngeen ree rek ñu nax, bu ngeen di ree ñu leen, boo leen ree tuuti rek ñu nax. Fii moom boo amul ree, booy ree ñu leen nax. Lu leer la, fii amul droit bu ngeen ree rek mu nax.
Boy Balde, Boy Balde, Boy Balde.
Fii mënu laa dugal fii.
Bii moom dafa war a ñëw moom sama copain. Mais ko nam naa ko ci
Sa combat ñaata weer a ci des la?
Sama Combat un mois et quelque ah.
2 mois et quelque.
Waaw.
Fan la Lac de Guiers numéro 2 toll?
Loolu ba ma ko laajee père, da nga may tooñ. Ah.
Loo bëgg ma laaj la ko kon yow?
Ma ne loolu ba ma ko laajee da nga may tooñ. Ndax la dëggee pare na.
Waaw.
Ay wax yi yàqul.
Maanaam pare nga nii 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 à 100 %, 80 %, 90?
Man pare naa bu yàgg. Amul 90, amul 100.
Mais lamb, ku wax lamb ni contact, est-ce que contact yi Lac de Guiers numéro 2 actuellement mu ngi ci?
Pare naa bu yàgg. Di xaar bés bi rek.
Xaar bés bi.
Nañuy xaar.
Nga def li nga mën. Waaw, aadaa ngi noonu du dugg si, aadaa ngi noonu du dugg si, amul benn problème. Loolu du dara, amul benn problème. Aadaa ngi noonu di dugg si, waaye Lac moom mu ngi toog. Nee naa ko da ngaa ñëw pour dëbb, dafa mel ni le 19 novembre da ngaa bëgg dëbb si tëdd.
Ñoo ko gisee rek noonu la.
Non, man damay laaj, man ko gisuma dara la.
Waaw, mais ñu dañ ma ko jox rek ma teg ko fi.
Ah, fan la jógee, Casamance wala Caajaay?
Fépp la jóge. Ko fépp la jóge.
Ah, lay wax waa Géejawaay?
Ñu waaj, na ñëpp waaj géej waay, na ñëpp waaj, bu kenn des. Bés daf ma ñor trop. Père, kaf ma ci, foowu ma ci de.
Bés bi foo ci réewoo ci.
Wallahi kaf ma ci, foowu ma ci. Foog nit ñi bàyyi xel loolu. Ñëw ma pour foo sax, ñëw ma tamit pour ne xale la lii ak lii di moral, déedéet, ñëw ma pour loolu lépp.
Da ngaa ñëw pour lan?
Ma ñëw pour lamb dëgg ci kàttanu Yàlla, bëre daal, loolu moom may indi.
Kuy lambu dëgg, Lac nan lay def?
Boo xoolee xam ko, yor ngay bët di xool.
Ci doole wala ci ay ñaan?
Ci lépp. Benn mënul dem bàyyi sa morom. Benn mënul bàyyi dem.
Kon combat bi lu mu laaj yow nga def ko?
Lu mu laaj dama koy def ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ci lu baax rek na.
Ci lu yoon nangu.
Waaw, ci lu yoon nangu. Ak ci lu lislaam nangu.
Xeex de bon combat bi laaj na ko.
Non, loolu t'inquiète même pas, day am.
Xeex bu méttee méttee.
Non, loolu day am. Wallahi day am, incha Allah.
Ah.
Day am de.
Xeex bu métti dina am ci combat.
Mu neex day am, mu naqari day am.
Bu métti.
Déggoo nga, mu neex day am, mu naqari day am.
Kontaan ci yow.
Non, bëgg ci yow, di sant sama gaay ba. Maa ngi sant Mathieu bu baax a baax, di ko gërëm. Sama fils la, sama gain la.
D'accord chef.
Yaa ngi dégg père? Yaa may dégg baax?
Pardon, day sant rek.
Yaa may dégg? Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama boy yi ma àndal yëpp, mafia bi ñëpp. Waaw, di jégaluwaat waa cité bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Mathieu, di ko gërëm, sama rakk ji, sama doom, sama fils gi nga ko.
Ana Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao nga fi, sama père.
Ñaata million la joxe wala ñëwagul?
Non, maam day ñëw, yow loolu jarul wax ñaari yoon. Dinañ ko seeti incha Allah. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa cité bi ma dëkk, di leen jégalu ci coono geeg wax geeg yëpp.
Jërëjëf.
Merci beaucoup père.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ ci moom.